Ousmane Ndiaye nekkoon bu xadam bu mag ci dëkk bu sell bi la di Medina Baye, moom la ñuy jébbal boromam jamono ji. Jëlee ci man xibaar yu wér te dëggu ne jullit takkusaan gi, imam Cheikh Ahmed Tidiane Seydi Aliou Cissé moom moo ko jiite ci teewaayu kilifa diine yu takkoo takku file ci dëkk bu sell bi. Nag jamono jile ñi nga xam te ne ñoom ñoo di kon sikarkat yi ngay dégg noonu, ki nga xam te ne moom moo di sang bi ñu fas yéene jébbal boromam di Cheikh Serigne Daara Ousmane Ndiaye, mu ngi nii ci penku jumaa ji, foofu la nekk jamono ji. Mbooloo mu takkoo takku nag tey ñoo bàyyeekoo ci tundu Saalum yëpp, ñëw ngir daal di koy gunge ci këram bu mujj, moom Serigne Daara Ousmane Ndiaye. Moo tax jamono ji, El Hadj Ibrahima, jàppal ne mbooloo mi fees na, nit ñi bëri nañu lool, bëri nañu lool fi nga xam te ne moom moo di ci biir jumaa ju Medina Baye. Yi nga xam te ne sax ñoom ñoo di askan wi, bi ñu koy indi fi nga xam te ne moom moo di ci penku jumaa ji, moom Serigne Daara Ousmane Ndiaye, dañu bàyyi ba ñuy julli ngir ñu mën ko jaarale ci beneen buntu bi, ndax mbooloo mu takku mi nga xamante ne jamono ji tey ñoom ñoo ko fas yéene gunge. Mais jàppal ne boo ñëwee ci Medina Baye yëpp tey, da ngay gis ne xew-xew bu rëy la, dam bu rëy la tamit ci pays bi, ne jamono ji lépp luy oto ci Kaolack ak ñoom ñëpp ñëw nañu fi nga xam te ne moom moo di kon fi la ci jumaa ji. Ñu ngi seen noonu Cheikh Mouhamadoul Mahi moom El Hadji Ibrahima Niass yegsi na ci barab bi. Cheikh Arabi Niass moom itamit mu ngi fi, yegsi na ci barab bi. Ñoom la ñu fi seenagum ci ay kilifa diine jamono jile. Kon ñu teewlu li nga xam te ne moom moo di zikar si, comme ni ñu koy defee fii la ci pays bi, daal di ko koy gunge. Après ñu déglu nag li nga xam te ne moom moo di kon kaddu yi lépp en direct ci rajo Alfayda FM 90.1, la référence. Mu ngi noonu, ñu déglu. Ñu ngi seen taawu njaboot gi di Cheikh Ibrahima Ndiaye, mu ngi nii, moom mooy taawu njaboot gi, mu ngi toog ci wetu kilifa yi jamono jile. Ku ko xamoon ak waajuram mu góor, xam ne ñoom ñaar dafa woon ne lool ci kàddu yu juboo, waaye it ci liggéey bi mu ko doon sax ci këru diine yi. Serigne Daara Ousmane Ndiaye nag ab conférencier bu mag la ci Medina Baye, nekk jàngalekatu daara, nekk it jàngalekatu xam-xam, nekk góor bu baax bu ñu xam. Moom la ñuy jébal boromam tey ji fii la ci penku juma bu Medina Baye, en direct ci rajo Alfayda FM 90.1. Jamono ji mbooloo mi dañu takk lool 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 lool. Imam Cheikh Ahmed Tidiane Seydi Aliou Cissé mooy yegg ci barab bi. Imam Cheikh Ahmed Tidiane ñu jiite léegi jullit takkusaan bi, moom mooy yegg si fii ci barab bi. Te seen na ko Cheikh Mouhamed Mahi mu Cheikh Ibrahima Niass ak yeneen kilifa diine, Cheikh Sidi Arab Niass, moom itamit mu ngi fi. Imam mu ngi noonu di saafuwante ak ki nga xam te ne moom moo di Serigne Mahi Cheikh Ibrahim. Voilà, jamono ji kon nit ñi ñoo takku, nit ñi ñoo takku lool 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 ci jumaa ji. Ñu teewlu lépp en direct ci rajo Alfayda FM 90.1, la référence. Donc ay muxadam yu bëri tamit ñu ngi fii, ay muxadam yu bëri bëri jokk ci kër gi, ñoom itamit yegg nañu jamono jële ko fi nga xam te ne moom moo di ci jumaa ji. Te nañu ñi bàyyi ko ci dex gi, ñoom itamit ñëw nañu. Waa Njaayeen kàddu ci lim bu takku yegg nañu fi nga xam te ne moom moo di Njaay, xamoon ko ak dëkk boobee. Moo tax ñoom ñëpp yegg nañu fu mu toll nii. Ñu xaaral ni kilifa yi ngir daal di nettali waxtaan wi fii la ci penku juma Medina Baye, en direct ci rajo Alfayda. Cheikh Abdoulaye Cheikh Assane Kane mu ngi noonu, moom itamit yegg ci barab bi jamono jile. Kon léegi léegi rek ñu jibal kàddu seede yi file nga xam te ne moom moo di ci Medina Baye. Cheikh Baye Mbaye Cissé moom itamit mu ngi noonu, Nit ñi dañoo bëri. Ñu seen imam mu Léona Niassène, Cheikh Sidi Arab mu suñu maamu Khalifa Niass, moom itamit mu ngi noonu di yegg ci barab bi. Fu mu toll nii daal, jàppal ne El Hadj Ibrahima, mbooloo mi bëri na lool lool lool, nit ñi takku nañu lool lool lool. Waaye it tey Serigne Daara li nga xam te ne moom la doon liggéey ci xam-xam ak jàngale, mënees nay wax ne feeñ na file. Voilà, en direct ci rajo Alfayda FM 90.1, Serigne Cheikh Abdou Bakhi.
Jërë ngeen jëf.
Voilà, ñu teewlu kon mu mel ni kàddu yi day jubal, ñu déglu. Ñu déglu kon kàddu yi dañuy jubal léegi léegi ci rajo Alfayda 90.1, wuy ju boromu ki nga xam te ne moom moo di Cheikh Serigne Daara Ousmane Ndiaye. Askan wi gunge ko ci lim bu takku jamono jile. Imam Cheikh Ahmed Tidiane Aliou Cissé mu ngi noonu mooy addu, daf mel ni sax ñu teewlu ko kon ci ay kàddu yu mu fas yéene jibal, muy kàddu seede wala ñu déglu njaboot gi d'abord
Yéen ñii ci kanam dem leen ci gannaaw ngeen taxawee fa, mbir mi du sax
sooga daal di déglu kilifa yi comme ni ñu koy defee fii la ci dëkk bu sell bi di Medina Baye.
Ñu ne ngeen dem ci gannaaw ngeen taxawee fa, jóge ci kanami kilifa yi.
Bokk na ci nag kilifa yi ñu ngi noonu,
Imaam na ngeen
kilifa yi ñu ngi noonu kon ci lim bu takku ci dëkk bu sell bi di Medina Baye, en direct ci rajo Alfayda 90.1, la référence. Def leen digtal kàddu yeeg jullee gi ci këram bu mujj, askan wi bubbee ko ci lim bu takku jamono jile, moom Cheikh Serigne Daara Ousmane Ndiaye. Voilà, mu ngi noonu kon en direct ci Alfayda FM. Mbooloo mi takku na lool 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 lool, foo ko natt weesu na ko ci mbooloo mu takku ci biir jumaa ji. Lépp nit nga koy gis, ay góor ak i jigéen, ñëpp di mandargal tey gunge ki nga xam te ne moom moo di kon Cheikh Serigne Daara Ousmane Ndiaye.
Kon
Ñu teewlu.
te it teew na, alhamdulillah, ñu ngi sant Yàlla ci ndigalal sëriñ bi
Muñ ko woon kaddu sax,
ndax xamuñu woon kaddu fii sax,
dafa fekk ne nit ku ne mbokkam
waaye dafa fekk ne nit ku ne mbokkam
faw nga feeñal.
faw nga feeñal ci dara.
Waaye may wax mbokk yi ne leen
Waaye dafay wax mbokk yi ne leen
jotaay bi am dafa am borom.
jotaay bii dafa am borom.
Ñaan Yàlla ñu ko tëralee rek ñu wéyale ko noonu.
Dafay ñaan Yàlla nii ñu ko tëralee ñu wéyale ko noonu.
Ndax Ousmane ñëpp la,
Ndax Baye Ousmane nii Ousmaanam ñëpp la,
mbokkam ñëpp la,
mbokkam ñëpp la,
soppeem ñëpp la,
soppeem ñëpp la, dëkkandoor ak ñëpp la.
dëkkandoom ñëpp la. Waaye mbir mi nga xam ne ñu ci gën a xëy nag,
Waaye mbir mu ne am na ñu ci gën a xeyoo nag.
ñii ci suñu kanam ñii ñooy
Sang yii ci sunu kanam nii ñooñu ci gën a xeyoo.
suñu mbokk ñu Ousmane Ndiaye,
Ne suñ mbokk mii di sëñ Ousmane Ndiaye,
suñu mbokk la,
ne suñ mbokk la,
waaye ñii la bokk ndey ak baay.
waaye nii la bokkal ndey ak baay.
Waaye nag mbokk mu baax la,
Waaye nag mbokk mu baax la,
dëkkandoo.
dëkkandoor bu baax la.
Waaye nag dafa xam fu mu jëlee mbaax
Waaye nag dafa xam fu mu jëlee mbaax googu
ci fondement bi,
ci fondement yi
ki nga xam ne mooy ci wàllu yaayam,
ki nga xam ne mooy ci wàllu yaayam.
naka la Fanjaay mi nga xam ne moo ànd ak Maam Alaaji Abdoulaye,
Ndax Karafan Njaay mi nga xam ne moo àndoon ak maam Alaaji Abdoulaye radiyallahu anhu
te ñëpp xam ko ci kër
te ñëpp xam ko ci kër gi,
kooku day moo
ne
jur yaayam, moo ko jur.
ne kooku day ki jur yaayam moo ko jur.
Xam nga ne kooku
Xam nga ne kooku
du gën ci
du gan ci pays bii.
kan mooy baayam?
Kan mooy baayam?
Amul ak ci njaayam kat mooy baayam, mooy maamam.
Amadou Seck. Amadou Seck ca Njaayeen Kadde mooy maamam.
Xam ne baay wax na ci moom,
Nga xam ne baay wax na ci moom.
mu fekk ne
Amadou Seck mii
ci maay moom mooy man,
maay moom mooy man.
man ci moom laa bàyyee ko, moom ci man la bàyyee ko.
Man ci moom laa baxee ko, moom ci man la baxee ko.
Yàggee moom ci kaddu Ousmane Ndiaye, te képp ku yàgg dégg kaddu Ousmane Ndiaye,
Te képp kuy yàgg dégg kaddu sëñ Daara Ousmane Ndiaye,
kaddu googu daan
kaddu googu doon ko dégg ci moom.
Kooku ku jur?
Kooka nag ana ku mu jur?
Ousmane Ndiaye mi nga xam mooy jur suñu daara Ousmane Ndiaye moom. Ah, bismillah. Kon léegi man du ma guddal.
Ne kon du guddal.
Damay jox kaddu gi sama
Day jox kaddu gi magam.
Baye Wade.
Di Baye Wade.
Nga xam ne mooy magam daara.
Nga xam ne mooy magam daara ji.
Mooy magam Baye Wade mi nga xam ne mooy magam daara.
Baye Wade mi nga xam ne mooy magam daara ji.
Lu ñu xam ci moom moo ñu ko gën a xam.
Lu ñu xam ci moom moo ñu ko gën a xam.
Baye si Ousmane Ndiaye.
Waaye dafa fekk Baye sëñ Ousmane Ndiaye.
Baye Aliou ci Ousmane Ndiaye, ci Ousmane Ndiaye.
Baye Sëriñ Aliou ci sëñ daara Ousmane Ndiaye.
Moo ko yar.
Moo ko yar.
Moo ko jàngal Alxuraan.
Moo ko jàngal alquran.
Moo ko jàngal xam-xam.
Moo ko jàngal xam-xam.
Moo ko may wér.
Moo ko may wérda.
Moo ko tarbiya.
Moo ko tarbiya.
Moo ko jox lijaasa.
Moo ko jox lijaasa.
Moo ko sampal kër.
Moo ko sampal kër.
Loolu moom ko.
Loolu mënut koo ñàkk a wax ci seede si.
Li ci des.
Li ci des.
Doo jee sama mag.
Daf koy wëccee magam.
Laay wax ji mën naa gudd. Maanaam wax ji mën naa gudd.
Wax ji mën naa gudd.
Te lépp luy wér lay doon.
Te lépp bu jibee lu wér lay doon.
Xandaa moom ci xandaa moom bàyyi ci bàyyi fii lépp dafa rafet. Àndoo moom ci kër bàyyi si lépp dafa rafet.
Xandoon moom ci kër Baye Serigne Aliou lépp dafa rafet.
Ci kër Thierno, ci kër Thierno Assane Deme lépp dafa rafet.
Ci kër Thierno Assane Deme lépp dafa rafet.
Ci kër Alaaji Abdoulaye lépp dafa rafet.
Ci kër Alaaji Abdoulaye lépp dafa rafet.
Man maa ngi ma
Ne mu ngi xamale foofu kàddoom wa salaam.
Ñu teewlu Cheikh Baye Wade.
Mbokk yi, Cheikh Baye Wade na alhamdulillah. Ne Baye Wade na alhamdulillah. Ne ñu ngi sant Yàlla ci suñu bés bii. Mbokk mii ñuy gunge.
Mosu ñëw yëg ñu ngi benn jéego.
Mosuñoo yëg muy seqi benn jéego.
Mooy ci Yàlla.
Lu mooy ne jéego booba ci Yàlla la bàyyeekoo.
Yàlla jëm.
Ci Yàlla la jëm.
Benn boo xam ne widd na ci moom.
Xam nañ ne xamut benn géndeeku boo xam ne widd na ci moom.
Widd na. Lépp Yàlla.
Lépp Yàlla la.
Mbëggeel bi.
Mbëggeel gi.
Àndoo bi.
Xandoo gi.